Maa ngi leen di boole nuyu bi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo, te benn nuyoo manta doy walis ko. Ma tibbee ko ci sama xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, di ñaan li nuyoo bi làmboo, yal na Yàlla làmbale ci seeni mbir, làmbaale ci suñuy ak mbooleem mbiri jullit ñi fu ñu mun di nekk ci àdduna bi. Di del si waat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci wàllu bàkkaar yeeg yu bon yi nga xam ne mën na koo bijji, waaye tamit bu bàkkaar amee comme mucc ci yombut, ni ñu war a góorgóorloo, walillahi alhamdu wa sukuru, ba mën a delluwaat ci Yàlla tuub. Bàkkaar yooyu nga xam ne bu bëree ba ëpp nag nga nuur ci di yu mag ya, mën na laa yóbbu ci ak texeat yi, mën naa waral tamit Yàlla dàq la, bërgël la, Yàlla xeñ la aw yiw bu bari ak yeneen yoo xam ne nii aju na ca. Bàkkaar yooya su boobaa nag bu la gaaree, gaawal nga tuub balaa dee ñëw, ndax tuub moom buntu la bu ubbeeku ci suñ kanam, du tëju mukk feek jaam bi rooxu ga ma nga taqaloo ak jëmmu ja. Tuub tamit nekk loo xam ne maanaam ñëpp la war rek. Moo tax Yàlla di wax ne wa tuubu ilallahi jamian ayyuhal muminuun laallakum tuflixuun. Su boobaa nag kon xitaab googu am la, dafa matale jëmee ci ñëpp rek. Moo waral kon nu ñëpp nañu dellu di tuub ci baar yu bari yi nga xam ne mi ngi wàcc ci suñu kaw, rawatina ci jamono ji ñuy dund. Bàkkaar bari ba boo xoolee gis bàkkaar te doo sañ a ñàkk a xoole. Boo dégloo dégg bàkkaar, doo mën a ñàkk a déglu. Soo lambee daj bàkkaar, doo mën a téye say loxo. Soo doxee xuus ci bàkkaar, doo mën a téye say tànk. Soo waxee wax bàkkaar, doo mën a noppi. Soo ni waxatuma, xoolatuma, déglootuma, ñi fekk la fa sotti lay bàkkaar ba nga gën a tooy ki doon xoolee ka wax aka déglu. Kon su boobaa da nga laaj ne ay nal mafar. Su boobaa nag bàkkaar comme dafa bëri daal, na tuub rek bëri, dellu ci Yàlla bëri. Bu yooyu amee ci baax ak Yàlla gi, Yàlla mën nañoo dimbale ci njéggalam. Te xam ne bàkkaar li mu mën a bijj dafa bëri. Boo demee ci Masaalikul Jinaan bu suñu maam Xaadimu Rasul, ma nga ca doon lim ci bàkkaar mën a bijji. Ba muy lim ba mu ca jiital mooy wowu xol. Bàkkaar bu bëri dana dem ba sa xol bi wow. Bu sa xol xasee wow nag, dootul mën a capter leer. Bu la waxee dëgg nga mer, suñu la waaree doo waaru. Lenn rek lay xaw a mën a waar mooy dee, te du yàgg. Bu dee xasee am rek, jigéen ñu bari commencé waaru nañu, muuru, commencé yore seeni kurus di kocc koccal. Góor ñu bari commencé jommi jommilu. Waaye benn fan, ñaari fan, loolu lépp dàquwaat, ñu delluwaat ca la ñu nekkoon.
Moo tax mu ne anna razaila min azunubi muwarrasatun qasawatal qulubi. Mu ne jikko yu bon yu suufe yi nga xam ne bàkkaar da cay soqee ko, loola daal day donn loo wowu xol, day dem bay day wowal xol yi. Xol yi nag bu xasee wow dootul mën a kapteeti leer. Mu tofal ca ne kasratuha tufdi ila shaqawa wa tardi wal xirmaani wal adawa. Bëri bàkkaar yooya moom ci boppam dana dem ba xëcc nit ki di ko bamax ba heggale ko ci ak texewadi, yóbbu ko ci Yàlla dàq ko ca xadara ba, xeeñ ko caf nga yi nga xam ne moom la gaa yi di mos. Loola bijjal ko tamit ak noonoo, mu mujj jubóog saytaane noonoo ak Yàlla. Su ko defee kon yi yëpp nag lu ko nit jëndee ci bàkkaar maanaam jarut ko, waaye lu ci mun di am nag bu la dalee góorgóorlu rekk nga tuub. Tuub ga mooy bi tawbatin minhu nasuuxin wa ila takfirihi misla salaatika ala nabiyina salla wa sallama ahad ahad alayhi wa ali wal ashaabi abad. Mu ne bu la loolu gaaree demal nga tuub tuub gu sell rek. Te tuub gu sell mooy buddee ko ca bàkkaar ba, réccu lu taxoon nga di ko def, dogu ci sa xol ne dootoo ko defati. Yii bu amee nga dabaatal la ca paase woon, tuub ga sell na. Xaadimu Rasul si Ahmad Bamba ne bul ca yem, demal nga góorgóorlu ci lépp luñ ne day kafaara bàkkaar, nga def ko ba sa bàkkaar yooya taxoon ngay tuub mën a kafaarawu. Yooya nag di kafaara bàkkaar bari na, mu lim ca ne bokk na ca naafila guddi. Yaa ngi nii bari bàkkaar, taq ripp ci bàkkaar. Sa bàkkaar ya boo bëggee Yàlla effacé ko, jéggal la ko, nii nelaw del julli. Loolu la Xaadimu Rasul wax. Nga fanaan rekk ci allahu akbar, assalaamu aleykum, sa ronxañ ye ndeysaan gunge di gunge rakkaa ya ca sujjóot ya ak ca rukkoo ya, nga tàllal say loxo fàttaliku say ñaawteef, jooy di tuub dellu ci Yàlla. Mu ne ñaareel bi bokk na ci li kafaara bàkkaar yi, nga takkoo nga laxasaayu di liggéeyal nit ku baax. Nit ku baax koo xam ne léppam Yàlla la, ci Yàlla lay xëy, ci Yàlla lay gontu, ba Yàlla gërëmal ko liggéeyam ba, nga takkaayu laxas sa ndigg di ko xëyal di ko gontal. Su boobaa loola dana kafaara sa bàkkaar yu bon yi nga takkoo woon. Soo mënta takkoo naafila guddi gi, takkal sa ndigg nga dem liggéeyal nit ñu baax ñi. Soo mënee boole ñaar yépp nag maanaam mu gën a baax. Moo tax mu ne waka tahajjudi layaali bil xusuu wa xidmatin li kulli saalihin mutia. Kon loolu liggéeyal nit ku baax am na solo. Lu ko ëpp garante ci kaw suuf amu fi. Garante gu réy gi mu ama tax keroog ba Xadir takkee ndiggam laxasaayul doomi nit ku baax, nga xam ne dañ ne sax kam doon Xadir di liggéeyal ak kam doon liggéeyal seen maam nekkoon di waliyu. Boo toppee silsila ba am na seen diggante seen maam ya, ñu ne juróom-ñaari maam man na ko, ñenn ñeneen ne ëpp na sax juróom-ñaari maam ya. Ba mu fekkee maanaam mbir ba di trésor dëkk ba muy banque ba bëgg a daanu, te ñooñu seen maam nitu Yàlla la woon, ma ngi leen fa dencaloon seen alal ja, mu jubbanti miir ba. Moom la alquran ne fa wajada fiha jidaaran yuridu an yanqada fa aqaamahu qaala law shi'ta la taxadta alayhi ajran. Moussa ne ko nag comme dëkk bii dañoo soxor siis di Antakiya, ñaan nañ leen añ ñi bañ ñoo jox, kon na nga fayeeku payoor ci lii nga defal leen. Xadir mer ne ko man mi ñaqal Nitu Yàlla nga may wax naa fayeku payoor, tey ma teqalikoog yow. Qaala hada firaaqu bayni wa baynika sa unabbi'uka bi ta'wili ma lam tastati alayhi sabran. Rey naa nit nga laaj ma ko taxul ma teqalikoog yow. Xar naa gaal ak jàmbur yàqu ko nga laaj ma ko taxul ma teqalikoog yow. Waaye keroog ba nga taxawee ne ma naa laaj payoor ci takkaayu gi ma takkaayu di liggéeyal nitu Yàlla rek, tey ma teqalikoog yow. Bala maa teqalikoog yow dinaa la laaj, yaa ngi nii ba nga fekkee ñaari doomi Shuaybu ya, ndeysaan nga laaj leen ne xaala maa xatbukumaa qaalata laa nasqi xataa yusdira ri'aau wa abuna shaykhun kabir fa saqaa lahumaa summa tawalla ila dhilli. Lu taxoon keroog ba nga ko defee xale bi ñëw wool ne la inna abi yad'uka lii jiiseeka ajra ma saqayta lana, nga joxe ngànt ne suma papa moo la woo pour nga ñëw mu fay la li ñu defal, nga bañ ne Yàlla taxoon nga def ko, fayoo ko hóoloo payoor. Waaye ba nga fayee ko woon ñaqal nitu Yàlla, Yàlla fayee na la yaa ngi njegenaayoo doomi yonantu booba di Shuaybu. Yàlla fayee na la mu garante la ba Firawna ak kàccooram ga loxo si wut foofa. Yaa ngi noona tamit wàcc cim réew, amaguloo këyit, ñëw ci réew mi ñu may la jabar, utal la këyit, jox la liggéey ci même bis. Loola tamit amee nga ko ca bi nga ñaqalee nitu Yàlla te fayeku woo dara. Kon man tamit la nga amoon ca ñaqal maanaam Shuaybu doomam ya, yaakaar naa payoor gu toll noonu Yàlla defal ma ko moom tamit ci ñaqal gi ma ñaqal ñaari dereeti maanaam gaa yi Yàlla yi nga xam ne seen maam waliyu la woon. Kon Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul dafa wax ne bokk na ci liy kafaara bàkkaar naafila guddi, waaye tamit bokk na ci liy kafaara bàkkaar takk sa laxasaayu liggéeyal nit ku baax. Gis nga ko tamit bokk na ca mu ne waka mujalasatihim lil baari subhanahu wa kasrati sahari. Mu ne bokk na ci lii tax Yàlla jéggal say bàkkaar yow mi ci taq rippu, mooy rek way lay alhamdu wa sukkur ngay toog ak gaay Yàlla ya, xool di leen di xool di bëgg ci ñoom, te bi nga fay toog Yàlla rek a tax nga toog ak ñoom, loola dana kafaara say bàkkaar. Waaye bëri tamit looy def istigfaar, di jéggalu Yàlla, astaghfirullah foo toll, astaghfirullah, astaghfirullah, loola tamit dana tax Yàlla jéggal la say bàkkaar ci yooye nga xam ne maanaam lim na ko. Kon nag bàkkaar yaa ngoog bëri na, waaye nag benn buntu dong moo des suñ buntu bi, moo des maanaam ci suñ kanam, mooy delluwaat ci Yàlla rek, tuub, te xam ne Yàlla buur bu baax la, bu bëri yërmande la, di buur boo xam ne soo ko tooñut di ko jéggalu, moom mu jëlee la fi indi fi ku koy tooñ di ko jéggalu, ni ko Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxee. Te gis nga bàkkaar yi, boo demee ci borom xam-xam dañuy wax ne inna al abda la yaznibu zanba fala yazaalu naadiman xatta yadxula al jannata fa yaqulu iblis laytani uqi'u fi zanbi. Maanaam yonentu, maanaam borom xam-xam dañuy wax ne ab jaamab Yàlla du dañ di def bàkkaar, waaye bàkkaar ba mu ko defee mu dañut mu ko di réccu lu taxoon mu di ko def, loola dem ba mu dugal ko aljana. Waaye boobaa rek Iblis da ngay dégg mu ne man de réccu naa, yellanti woon na man du ma def maanaam bàkkaar bi. Boo jëlee ci ku ñuy wax maanaam Habib ibnu Sabit, dafay wax ne léeg-léeg nit ki danañ ko gaaral ay bàkkaaram yowmal qiyaam, mu romb bàkkaar ba. Léegi nag ba nga mu taxaw ne man mi de ku Yàlla nattu woon laa, sama bakkan man maag Iblis ci bii bàkkaar. Ndax dafa am ñoo xam ne bàkkaaru ñàkk a wax dëgg la leen Yàlla nattoo. Ñenn ñi lekkaal li jàmbur yi, ñenn ñi jëw, ñenn ñi tëddee jigéen ñi. Nga yëg ne lii bàkkaar la boo xam ne Yàlla la ko nattoo ak sa bakkan a ngi ci aju, nga ñëw nag Yàlla ne la jéggal naa la lépp. Moo tax ne taarrada ala rajuli zunubuhu yawma alqiyama fa yamurru bi zanbi fa yaqulu amma inni qad kuntu musfaqan minhu fa yaxfiru lahu wala fa yuxfara lahu. Kon loolu lépp dafay tekki baax ak Yàlla geeg yërmandeem gi. Moo tax Ibnu Mas'ud Genn góor dafa mos a ñëw laaj ko maanaam ci bàkkaar, moom bàkkaar boo xam ne def na ko, mu ne ko ndax mën naa tuub? Man de damaa def bàkkaar sàngam, may laaj ndax mën naa tuub. Ibnu Mas'ud dëddu ko, gestuwut, mu toog rek gis waaja ronqañ yay sotteeku ndeysaan muy jooy. Ibnu Mas'ud ne ko inna lil jannati samaniyatu abwaabin kulluha tuftaxu wa tuxlaq illa baabu tawba fa inna alayhi malakan muwakkalan bihi laa yuxliqu fa amil wala tay as. Ibnu Mas'ud nag bi mu gestoo gis waajay jooy rek, mu ne ko daal aljana mi ngay dégg juróom-ñetti buntu la, buntam yëpp danañ koy tijjee ko tëj rek. Benn buntu daal mooy boo xam ne dañ koo tijji te duñ ko tëj mukk, mooy buntab tuub. Yàlla nga fa teg malaaka wakiil ko ko, du ko tijji du ko tëj mukk, da koo bàyyi noona. Kon nag defal lu la neex, waaye bul naagu mukk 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 ci yërmande yàlla ji. Kon ab jaam bu defee bàkkaar mu laaj la yow mi boroom xam-xam nu may def ba yàlla jéggal ma, bu ko tëgal buntu yi, na nga yaatu baax lool, wan ko ne ko yàlla ku baax la, ku bari yërmande la, nga di ko tooñ di ko jéggalu moo gën, moo ko gënal fuuf ku fi nekk bu ko tooñee maanaam du ko jéggalu. Abdurahman ibnu Qasim laaj nañ ko ndax yéeféer koo xam ne gëmul yàlla ak tuubam, bu tuubee na yàlla dana ko jéggal bàkkaaram yu bon yam doon def. Mu ne ah kay, ab yéeféer sax bu doon def lu bon gannaaw su gi mu tuub bàyyi lu bon la yàlla jéggal ko. Alquran wax na ko in yantahu yughfar lakum ma qad salafa. Kooku alquran la, buñ daytalee kéeféer gañ nekkoon rek seen lu bon la nga xam ne defoon nañ muy lu jiitu yàlla jéggal leen ko. Su ko defee kon lii dafay tegtale kon yàlla ak mën a jéggaleem nga. Abdullahi ibnu Salaam mas naa toog mu ne allah uhaddisukum illa an nabiyin mursalin aw kitaabin munazzalin in al abda ida aban summa nadima alayhi tarfata aynin saqata anhu asraa min tarfati aynin. Abdullahi ibnu Salaam mu ne maa ngi nii toog ak yéen, waaye duma wax ak yéen lu génn waxi ab yonantu bu ñu yónni, duma wax ak yéen lu génn waxi alquran. Kon daal waxam mel na ñi la daan sëñ Abdul Aziz daan wax, sama wax ak yéen neex na naqari na yëpp génnut alquran, neex na naqari la yëpp génnut qaala rasulu. Kon ku yàlla neex sama wax neex la, ku yonantu bi neex sama wax neex la, ndax sama wax génnut ñaari wax yi le. Abdullah ibnu Salaam moomu nag bu masaana toog ak sahaaba yi day wax ne sama wax du génn wax yonantu bi, génnut tamit waxi alquran, waaye maa ngi leen di xamal ne daal ab jaam bu defee bàkkaar mu réccu ko, fa mu koy réccoo rek balaa xafa xippi rek bàkkaar ba yàlla effacé na ko, jéggal ko ko. Kon saa yoo defee bàkkaar réccu ko tuub rek, na nga rafet njort na yàlla ku baax la, jéggal na la bàkkaar ba. Te dëgg dëgg dag daal tuub ak mag doy na, dootuma ca dellooti. Magam jëmm bu taxawee def lu bon réccu ne man dootuma ca dellooti, kooka bu jàppee ne yàlla jéggalul ko sax amaan na bàkkaar ki jàpp googa mu jàpp njortu lu ñaaw loola ci yàlla. Kon nag nañu rafet njortu ci yàlla bu baax a baax a baax, te xam ne yàlla ku baax la, tabaarakallaahu, yàlla ku bari yërmande la. Te gis nga ñi nga xam ne bu ñu amee bàkkaar di tuub dellu ci yàlla, ñooñu tamit ñu jara xaritoog lañ, ñooñu ñu jara toog ak lañ. Omar dafa daan wax ne ijlisu ila tawaabiin fa innahum araqu afida. Mu ne yéen jullit ñi maa ngi leen di ñaan su ngeen ut xarit di toog ak ñoom ci gaara place, dem leen ngeen toog ci gaara place ñi nga xam ne suñ defee bàkkaar rek dañuy tuub. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ñooñu seen xol daal xol bu rafet la, seen xol dafa ëmb yërmande, ëmb jàmm. Kon ñi gën a rafet xol, gën koo laable, gën koo sewle, mooy ñi nga xam ne suñu defee bàkkaar rek dañuy gaaw tuub dellu ci yàlla. Ñoo ñaa jara xaritoog, ñoo ñaa jara toog. Su ko defee nag kon moo tax benn alim daan wax ne ana alamu mata yaxfirullahu lii, qiila wa mata, qaala ida taaba alayya. Mu ne man mii de xam naa kañ la ma yàlla di jégal sama bàkkaar bi, su ma defee bàkkaar kañ la ma ko yàlla jéggal xam naa ko. Ñu ne ko ah yow li nga xam sa xam-xam bëri na di noo def ba xam ko? Mu ne mooy su ma tuubee rek, su ma tuubee rek yàlla tuub ci man, te mooy mu nangul ma tuub, foofa rek moom laa xam ne yàlla jéggal na sama bàkkaar.
Keneen ka nag ne ko maanaam man de, keneen ka dafa ko wax ne ko man de xam naa ne dañ may xeeñ, dañ maa xeeñ ak jéggalu. Man mënumaa jéggalu Yàlla ndax dañ maa xeeñ tuub. Ku ñu xeeñ tuub xeeñ la njéggal. Moo tax kon ku Yàlla may nga mën a tuub rek, ba nga tuubee rek amaale nga njéggal. Waaye ku am ak rëy ba doo tuub, sa rëy googa moo la yóbbu tamit ba kenn du la jéggal. Kon ñaar lañ yoo xam ne boo amee benn ba am benn ba, soo ñàkkee benn ba ñàkk ñaar yépp. Ku am ak tuub yóbbuwaale njéggal, ku ñàkk tuub nag ñàkk tuub ga ñàkkaale tamit maanaam njéggal la. Kon jaami Yàlla yi bu ñu naagu ci yërmandeeg Yàlla ji fu ñu toll rek nañuy jéggalu Yàlla. Dal na benn waajoo xam ne Israayil yu la, ci banu Israayil la bokk, nekkoon waxambaane wu rafet lool, jaamu na Yàlla 20 at, jàllar bi ko mooy Yàlla 20 at. Lam topp Yàlla ak lam mooy Yàlla ñoo xem. Benn bis bu jëlab seetu rek di ca xool, gis ne bopp baa nga béjjaaw, màgget na ba ca sikkiñ ba, loola naqari ko. Mu ne yow Yàlla, topp naa la 20 at, mooy naa la 20 at, ma lay laaj nag ndax su ma delloo ci yow di la topp da nga ma wëlbatihaat, nga wëlbatihaat sama bind bi ci taaral ma, ak wëlbatihaat sama ñaawteef yi taxoon ma yépp nga jéggal ma ko. Léegi nag ci la ko Yàlla xamal ne ko rek ñun de ku ñu sopp ñu sopp la, képp ku ñu bàyyi wan ñu gannaaw ñu dagg la, mooy nga ma la daan muñal, su ma neexoon mbugal la ca saasa. Kon boo delluwaatee ci man rek ci loolu man maanaam man nangul la loola. Zunnuuni boroom xam-xam la woon, muy Zunnuuni Misri yi, dafa daan wax ne inna lillahi ibadan nasabu ashjaar al xataaya nasba rawaamiqa al qulub wa saqawaha bi maa i tawbati. Mu ne Yàlla am na ay jaam dañoo jëmbat ay garab yi ñaawteef, mooy def nañ bàkkaar yu rëy rëy ba benn garab yi ngay séen, garab yi xayyee, garab yi akaasiya yi. Waaye nag ndeysaanam ñi sampu am maanaam cofeel ak seen xol yi suqatalee garab googa ndoxam tuub, mu meññi ndoxam tuub moom a meññi ak réccu ak ak njàqare, ñi witt ndeysaanam ci lu doonul maanaam ak defe. Loola nag maanaam jural leen ñu jëlee ca meññant moo xam ne mu neex a neex mu am ak caf nga la. Kon dafa bëgg a wax ne sa bàkkaar bu bëree bëri law law ba mel ni garab bu taxaw bànqaas ya law ak xob ya, nga jël garab ak ndoxam tuub di ko ko arrosé rek, bu yàggee Yàlla nangul la sa tuub, jéggal la ko, ndax Yàlla buur la bu bëri yërmande. Kon mbokki jullit yi may déglu, maa ngi leen di ñaan ñun ñëpp nañ dellu tuub jëm ci Yàlla, te xam ne Yàlla buur bu bëri yërmande la, buur bu baax a baax la, buur la boo xam ne suñu tuubee ba pare sax rafetu njort na jéggal nañ ñu ko, jéggal nañu suñu tuub ga. Su maanaam ñàkk a rafet njort googa mu jur ñaar ak njort rek bàkkaar la. Ndax yonent dafa daan wax ne ñaari jikkoo ngi nii, benn jikko gënu koo kawe, amul jaamu Yàlla ku gën a kawe ci Yàlla. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne mooy rafet njortu ci Yàlla ak rafet njortu ci jaami Yàlla yi. Waaye nag bàkkaar a ngi nii, benn bàkkaar gën koo kawe ci bàkkaar yi. Ñu ne ko mooy ban? Mu ne mooy ñaaw njortu ci Yàlla ak ñaaw njortu ci jaami Yàlla yi. Ñaaw njortu ci Yàlla nag mi ngi dooree ci nga defa bàkkaar tuub ba pare sa njortu ñaaw ne Yàlla jéggalul la say bàkkaar yi le. Loola foofa la ñaaw njortu mën a yem. Yàlla ku baax ku bari yërmande la, kon nañuy dellu ci moom. Te moom tamit wax nañu ko sax ne waxuma sax bàkkaar yu mag yi bu ngeen koy teer rek ma jéggal leen bàkkaar yu ndaw ya donte tuubu leen ko. In tajtanibu kabaa'ira ma tunhawna anhu nukaffir anhum sayyi'aatikum. Kon ankum sayyi'aatikum, kon loolu lu jara bàyyi xel la. Donte le maanaam kabaa'ir yi bëri na lool. Boo jëlee Abu Talibul Makki yu Dafa wax ne bàkkaar yu mag yépp 17 bàkkaar la. Waaye lu ci mun di am, boo ma toppee ci waxtaan yi di ñëw, insha Allahu ma sof ak yow ci loolu nga xam ne sos naa ko ak yow ci wàllu bàkkaar yeeg niñ koy war a tuubee, delluwaat ci Yàlla te doyloo mbaaxam nga ak yërmandeem ja, jàllal bi ko tamit rafet njort lool ci Yàlla, bañ a bokk ca ñay naagu, bañ a bokk ca ci ñi nga xam ne dañoo jàpp ne Yàlla mënu leen a jégal seen bàkkaar yu mag yooya. Boo ma toppee suba, ma limal la bàkkaar yu mag yooya nga xam ne képp koo xam ne yaa ngi ko jukkoo woon nga mën koo bàyyi, képp koo xam ne nekkoo ci woon tamit nga góorgóorlu ba bañ cee surax.